الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, noo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ ci ay turam yu sell ak ay melokaanam yu kawe, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Na nga koy jël yow.
Di ngeen ko xamee
Def naa ko mode avion.
ci Activité yi nga xam ne dinañ koy amal ci weeru koor wi, ci bërëb yi nga xam ne bërëb bu tedd la, mooy semaine bu nekk weekend bi Ñu daal di amal benn waxtaan woo xam ne pour dëgëraatal ñu suñu wàllu diine.
Laajal Laajal Seex.
Te xam ngeen itam ne thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey amoon na lu ko jiitu woon. Xam ngeen dund barzaq dafa am ñaari anam: am na naim, am na azab, maanaam am na ay xéewal, am na ay mbugal. Waxtaan wi passé nag ci at mële jàll, ndax daaw amut woon, dañ doon waxtaane ci xéewal yi. Bii nag dafay dem ci li nga xam ne moom mooy mbugal yi, wal iyaazu billahi tabaraka wa taala, man ci Yàlla musal. Loolu nag insha allahu taala duñ ci wax lenn lu dul dinañ ko dékk micro bi insha allah, mu wax ñu li nga xamee ne moom la ci gëstu. Mu nekk tam yoo xam ne it bëriwul liñ koy waxtaane, ndax thème yu am solo la, thème la yoo xam ne day delluwaat ci wàllu pas-pas. Moom itam yaakaar naa ne xam ngeen ko, du jar ñu koy présenté waat. Xanaa rek ñi nga xam ne miinuñu ko, mi ngi tudd docteur Sidi Yaxya Ndiaye, dëkk campement Ngeko, jànge fa li ñu tuddee al marhala al ibtidaiya ak i'dadiya, thanawiya, afwan, mu jànge fa marhala ibtidaiya ak i'dadiya. Marhala thanawiya mu ko jàngee Louga ci Manarul Huda. Marhala jamiiya mu jàngee ko Jaamia Islamiya bil Madinatil Munawwara. Kon noonu la def ba am doctorat, ñibbisi waat Sénégal, di liggéey ci xam-xam bi, di ci woo ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, di leen ko jàngal, jëfe li nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala wax na ñëpp mënuñu ànd jàngi, waaye na am kuréel gu dem jàngi, bu ñëwee delluwaat seeni nit pour jàngal leen la ñu jàng, jàngal leen maanaam diine lislaam, pas-pas bu wér. Kon insha allahu taala ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala Yàlla dëgëral ko ba li mu ñuy wax mu nekk lu leer nañ, ñu mën ko dégg. Ñu ngi leen di dalal, di leen tatagal ci jàkk ji bu baax, insha allahu taala ñu déglu bu baax, su ko defee jàngee ci ay bind yu baree bari insha allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Kon ustaz, tafaddal mashkuran mahjuran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim.
Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen itam ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu barkeelal ñu ko, ci kàttanal ñu ci woor ko, waaye itam mu nangul ñu ko. Di am mbégte ci daje ci néegu Yàlla bi, di bërëb bu tedd, waaye ñu daje ci waxtu wu tedd, muy waxtu weeru koor, di war a wax itam ci lu tedd, muy xam-xam bu aju ci lislaam. Ñett yu tedd yooyu nga xam ne ñooñu dajale, yal nañu ci Yàlla boole ci ñi tedd ñi fa moom. Comme ni ko sunu mbokk Oustaz Ciss waxe, ñu ngi war a waxtaan ci adabul barzax. Mën naa am nag tomb bii bi daat maa ngi koy soog a waxtaane moom kot kot ci wàllu barzax. Dama daan faral di waxtaane ci alxayaatul barzaxiya umuman, def naa ci ay waxtaan ak ay xutba. Waxtaan naa itam ci naimul barzax, te mooy xéewalu barzax, te mooy jataay boobu fi mbokk mi di doon di junj sànq ci place bi. Waxtaan nañ fi ci naimul barzax. Adabul barzax nag, jàpp naa ne ñu ngi koy soog a jagleel ab tombu waxtaan comme conférence, donte dinaa ci wax léeg-léeg. Li taxoon saa yu nekk ma koy boole xéewalu barzaq soog a ñëw ci mbugalu barzaq, da di tomb bu diis boo xam ne wax ko, waxtaane ko yombul, moom waxtaane ko yombul, ndax raglu gi ak taraay bi. Waaye nag dafa de lislaam a ko jàngale, te lu lislaam xes jàngale moom fokk jullit ñi di ko jàngat, di ko nafar. Mbokk jullit ñi, comme ni ngeen ko xamee, Yàlla dafa sàkkal nit ñetti dund: dund àdduna bi, ak dund bi ci topp ñu koy wax alxayaat albarzaxiya, ak dund bi mujje muy dundu alaxira, te mooy yowmal qiyaam. Ñetti kër yooyu bu ci nekk am ay natiiram ak ay yu fay xew ak nu fa nit di dunde. Barzaq doon kon ñaareelu kër ci kër yooyu nit war a jaar. Dund googu di dund barzaq nag, ni ko boroom xam-xam yi jàngale, njàngale mu tënku la te simple, mooy dund gi nit di dund gannaaw bi ruuwam génnee ba keroog bi saa di taxaw, te mooy yowmal qiyaam. Ku dee rek dugg nga ci barzaq. Ci dund googu nag ngay continuer nekk ba bi yowmal qiyaam di taxaw. Mu bokk nag ci pas-pas yi sax ci ahlu sunna wal jamaa ne mooy kër googu am na ak dund goo xam ne dund ruu la ak aku yaram. Ruu bi ak yaram bi ñooy nekk ci foofa di fa dund. Loolu benn la. Ñaareel bi, am na xéewal, am na ñu fay nekk nekk ci xéewal, am na ñu fay nekk nekk ci safaan, te mooy ay duma. Yal nañ ci Yàlla musal. Lii bokk na ci pas-pas yi nga xam ne Dafa sax ci lislaam. Benn bu ci nit weddi rekk mën na koo génnee ci diine. Li aju ci xéewal bi, ay aaya yu bari ñëw na ci ak ay xadis yu bari. Bokk na ci aaya yooyu Yàlla wax ci suuratul waaqia, ka ñu génnee ruuwam bu bokkee ci jaamukatu Yàlla yu mag yi, bu ruuga génnee rek la cay topp mooy fa rawhun wa rayxaanun wa jannatu naim. Day daa di am yërmande, am xéewal ak aljanna ju neex, ju rafet. Yonent bi wax ci xadiisul Bara Ibnu Azib, nga xam ne aslu la ci bunt bi, ndax xadis bi gudd la, ëmb lu bari ci ay mbiru barzaq. Mu wax ne Yàlla buy jël ruuwu nit ku baax, bu ñu demee ba toll ci jël ruu gi, day digal benn malaaka mu woote ne: ayyatuha nafsu tayyiba, uxruji ila magfiratin min Allahi wa ridwan. Ci yeneen riwaaya mu ne: uxruji raadiyatan mardiyan ank ila rawxillahi wa rayhaanin wa rabbin gayri gadbaan. Yow ruu gi, génnal dajajeeg Yàlla sa borom bi nga xam ne gërëm na la te merewu la te jéppiwu la. Kaay nga dem ci moom mu teral la ci yërmande ak ay xéewal. Ci même xadiisu Albara Ibnu Azib, nee na kooka lañuy suul ci bàmmeelam, laaj ko ay laaj mu tontu. Nee na Yàlla daldi ne: lalal leen ko ci bàmmeelam ay laltuy àjjana, ngeen solal ko ay yére àjjana, ngeen ubbil ko tam buntub aljanna, xéewali aljanna yi di jóge aljanna di ko fekk si fii ilaa yawmil qiyaam. Loolu lu tënku la ci lu aju ci xéewal bi nekk ci kër googu. Amma duma ya ak mbugal ya nga xam ne sunu waxtaanu tey ci la war a aju, ci la war a tënku. Jàngale yi ci lislaam jàngale yu yaatu la, waaye dinañ ko tënk ci ñeenti tomb ba juróom, nga xam ne moo ñuy dajaleel li ëpp solo, li mënta ñàkk jullit xam ko ci lu aju ci mbugal may xew ca kër googu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Tomb yooyu, tomb bi ci jëkk mooy li ñu commencé woon rek, jullit xam ne anna fil barzaxi azaban. Jullit yëg ne barzax am na dund, dund boobu ni mu amee xéewal noonu la amee, nasallah salaamata wal aafiya, ay duma ak ay mbugal. Mbugal moomu ay aaya yu bari ak ay ahadis yu baree bari ñëw nañ di ko saxal. Bokk na ci aaya yooyu Yàlla subhanahu wa taala wax ne: wa xaaqa bi aali Firawna suul adab, Annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yowma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Yàlla ne Firawna bi mu jàmmaarloog yonte Yàlla Muusa te mooy ko sax ci kéefër ba dee, Yàlla labal ko. Nee na Yàlla daa di wàccee ci moom mbugalu bu rëy te mooy labal ko. Mu ne ginnaaw labal googu nag ko Yàlla labal, la ca topp mooy annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya, sawara suñ leen di gaaral suba su ne ak ngoon gu nekk. Yàlla nee na ba ñu labee rek de saa dañoo nekk ci mbugalu barzaq suba gu nekk ak ngoon gu nekk, ñu yokk ci mbugal moomu gaaral leen sawara, gaaralu lakk leen ci ak mbugal leen ci ak xupp leen ci, te mooy fitnal leen ci. Mu tekki ne nag wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al azab. Ci loola la ñuy wéy, ci loola la ñuy continuer. Nee na bu demee nag ba yowmal qiyaam taxaw, Yàlla day wax ne jël leen Firawna ak ay gaayam ngeen suub leen nag ci mbugal mu gën a tar mbugal ma ñu nekkoon, te mooy mbugalu barzaq. Kon shaahid ci aaya bi mooy Yàlla bi mu ne wa xaaqa bi aali Firawna suul azab, dama wàccee ci Firawna ak ayu ñoñam mbugal mu gën a tar, te mooy labal leen. La ma ca topp teg nag mooy ca barzaq annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya, ñu di leen gaaral sawara di leen ci mbugal suba ngoon. Noonu la ñuy continuer ba yowmal qiyaam. Yàlla ne nag bu yowmal qiyaamee ma daa di ne nag jël leen leen ngeen suub leen ci mbugal mu gën a tar mbugal ma ñu nekkoon. Ci sunna sax na ci luy wone amuk mbugal boobu ak saxam, comme ni ma ko waxee ci ay xadis yu bari. Bokk na ci xadis yooyu xadis bu Zayd Ibnu Saabit solo, mu ne yonent bi war na bax benn bax la di dox ànd ak ñun, ñëw ba ci benn tam ci tamu Madina yi. Nee na baxla bi daa di bajantu ak moom. Nee na tuuti kon sax yonent bi daanu ci ginnaaw berkelle boobu. Nee na bi loolu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool gis ay bàmmeel yu nekk ci côté yooyu. Nee na mu ne saxaaba yi, kan moo xam ñii ñu suul fii? Am ku ne ku ko ne ñii ñu ngi dee ca kéefër, ca jaahiliya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne na ngeen yëg ne barzaq am na ay duma, am na ay fitna, am na ay mbugal. Keroog la wax ne fa lawlaa an laa tadaafanu, su dul woon ma bañ nit dee kenn du ko rob ngir tiisu barzaq ak ngir ragal mbugalu barzaq, mu ne la daawtu llaha an yusmiakum min adabi alqabri alladi asmau minhu. Kon danaa ñaan mu Yàlla mu dégtal leen lenn ci mbugalu bàmmeel comme ni may maye ma di ko dégg. Kon danaa ko ñaan nge mu dégtal leen ko. Mu ne waaye damay ragal lool su amoon tiis wa ak raglu ga ak ragal ne koo suul rek ci mbugal moom lay dem, dina tax nit dee kenn du ko suul. Nee na keroog la yonent bi wëlbatiku jàkkaarloog ñun ne ñu taawadu billahi min adabil qabr, bari leen lu ngeen di muslu Yàlla ci mbugalu bàmmeel. Nee na mu wax ñu ko ñetti yoon. Ibnul Qayyim rahimahullah nee na li nit julit war a gëm xam ko ci lu dul sikki sàkka mooy adabul qabr, mooy li ñuy tudde rek adabul barzaq. Nee na te day dal di wàcc ci mbooleem ku ko yeyoo, moo xam suul nañ ko Wala suuluñu ko, picc yee ko lekk, wala géej gi, wala jën yi, wala ñu lakk ko ba mu doon dóom, ak lu mën a xew, nee na mbugal ma bu waree wàcc ci kawam dana wàcc ci kawam. Bu waree yeyoo xéewal itam, nee na dana xéewal ga dana yegg ci moom. Nee na loolu bokk na ci li ñu war a xam. Ci tolluwaay bi dinaa fi indi xadiisu Abi Hurayrata bu mu wax ne benn waay daa sàggan lool lool sax, waaye nag ku gëm Yàlla la, gëm yowmal qiyaam, gëm dekki, gëm mbugal, gëm lépp, waaye sàggante rek tax mu nekk ci lu ko neex ba heure deewam ñëw. Bi heure deewam ñëwee, mu woo njabootam, dénk leen ne leen: su ma deewee na ngeen ma lakk ba ma doon dóom, ngeen wol ma ba ma doon sunguf dóom, ngeen jéeri ma ci ngelaw li ma naaw, ndax man li ma def Yàlla, su ma Yàlla jàppee dina ma dóor dóor yoo xam ne mosu koo dóor ab mbindeefam. Léegi pour ma rëcc da ngeen may def noonu. Nee na njabootam def ko noonu. Mu dajeek Yàlla ci barzaq, yonent bay wax, nee na Yàlla ne suuf: li nga jëloon ci waa ji yëpp delloosi ko, ngelaw li, li nga jëloon ci waa ji yëpp delloosi ko. Nee na mu doonaat doon jëmm. Yàlla laaj ko ne ko: waaw, yow lii nga def nii ak li nga santaane nii, lu la ci xiir? Mu ne ko: ragal la rek ak ragal sa mbugal dong, ak xam ne tooñ naa la moo taxoon ma santaane loolu, defe woon ne suñ ma defee noonu damay rëcc. Nee na Yàlla subhaanahu wa taala daa di koy jéggal ci njéggalam lu yaatu la. Ashahid mooy nu nit deewe rek ak fu mu mën a nekk, la mu yeyoo ci mbugalu barzaq dana ko jot, la mu yeyoo ci mbugal ci xéewalu barzaq itam dana ko jot, ndax Yàlla mi ko bindoon moo koy dajale, boolewaat jëmmam ak ruuwam ci dund boobu, fay ko la mu yeyoo. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi, gëm ne mbugal am na fa ak nu nit deewe ak nuñ ko mën a suule ak fuñ ko mën a suul. Waaw, bu jullit génnoon àdduna, ñu war koo rob ci armeelu jullit ñi, te mooy li war a am, ay gàllankoor am wala mën a di am wala dara ba ñu rob ko ci armeelu yéefar yi masalan, du tee xéewalu Yàlla fekk ko foofu. Bu nit ku sàggan génnoon àdduna, bu jaamuwul Yàlla, mu ne nañ ma suul Màkka wala ci ron Kaaba ga, fa gën a tedd, fa gën a sell, du tee mbugalu barzaq fekk ko foofu. Mbugal moomu bokk na ci li ci lislaam jàngale, mooy ñaari anam la, ñaari façon la. Buy continuer ak borom ba yowmal qiyaam, fuñ ko suulee mbugal mi day continuer moom ba yowmal qiyaam, du dakk. Ak mbugal moo xam ne borom mën naa jànkuwanteeg moom, waaye day arrêté, day jeex selon bàkkaaru nit ki ci bari ak yaatu ak rëy ak néew. Mbugal miy continuer ci mbugalu barzaq mooy mbugalu yéefar yi ak bokkaalekatu Yàlla yi ak borom bakkaar yu mag yi nga xam ne seeni bakkaar yu mag dañ caa sax, tuubuñu ko ba dee, dajewuñu ak yërmande Yàlla. Ñooñu seen mbugalu barzaq day continuer keroog ba keroog bi yowmal qiyaam di taxaw. Loola la cay dalil mooy xadis bu gudd bu yonent bi nettali sallallahu alayhi wa sallam ci gént gu mu gént moom. Te ru'yal anbiyaa wahyun, yonent yi li ñuy gént waxyu la.
Ci xadis bu gudd boo xam ne dana ñëw ci kanam, benn waay bu mu gis ci biir gént gi ci dundu barzaq, ñu di ko mbugal mbugalub xotti ay ŋaamam ba mu yegsi ci ndong li, ñu bàyyi boobu xottiwaat beneen bi, balaa malaaka bee pare beneen bi mel na mu meloon. Nee na ma laaj ñaari malaaka yi ma àndaloon ci biir gént gi, ne leen kii kan la? Ñu ne ko kii mooy ki nga xam ne da daan fen aw fen, ràbb aw fen, fen ko, fen bi tasaaroo wër àdduna. Nee na nii lañ koy def te mbugal mi du dakk ilaa yawmil qiyaama, ba keroog yawmal qiyaam di taxaw, mbugal mi du mos a dakk. Ñooñu yonent bi gis ci biir gént googu ñu bari lañ ñu leen di mbugal ay façon mbugal yu wuute ci ay bàkkaar yu wuute yu ñu def, waaye bu mu ci tudd danaan nii la ñuy continuer di ko mbugale ilaa yawmil qiyaama. Kii julit la bu gëm Yàlla, waaye sax ci bàkkaar boobu di bàkkaaru fen, rawatina fen woo xam ne dangaa am ay yëgleekaay yoo koy tasaaree, mën naa wër àdduna te yaa ko ràbb te dara du ci dëgg. Nee na noonu lañ koy mbugale ilaa yawmil qiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba tey luy saxal façon mbugal moom nga xam ne day continuer, mu wax ne baynama rajulun yajurru izaarahu min alxuyala xusifa bihi fa huwa yatajaljalu fi l ardi ila yawmi alqiyaama. Mu ne benn waaye mos naa génn di buub ay yéreem ngir rëylu, di wonewu, di pant, di tiitaru. Nee na foofa mu toll Yàlla jéppi ko, daa di wax suuf ŋaangal, suuf ŋaang. Nee na suuf mëdd ko, nee na mu ngi ci biir suuf yata jal-jal, muy bërëngu di supp jalañ di dem. Nee na noonu lay continuer ila yawmil qiyaama. Kooka ba ko loo Yàlla defee loolu ba tey xamuñu ban jamono la, jiitu na jamono yonent bi, waaye ba fii ñu toog di wax ak yow muy ci biir suuf di bërëngu, di bërëngu, di dal ci kawi xeer, di wëlbatiku di dem, noonu lay continuer ila yawmil qiyaama. Loolu benn façon mbugalu barzaq la buy continuer. Am na mbugalu barzaq boo xam ne day jeex. Loolu nag mooy julit, lenn ci julit ñi nga xam ne am nañ ay bàkkaar yu mag, waaw, waaye diisul lool, rëyul lool, dañ leen di mbugal lu tolloog seen bàkkaar ca barzaq. Nee na mbugal ma ñu daa di koy yëkkati, daa di koy dakkal. Loolu nag day niru ni ñuy mbugale lenn ci waa tawhiid, lenn ci ñi waa gëm Yàlla, ni ñu leen di mbugale biir sawara ba yàgg ñu génnee leen dugal leen aljanna. Lu mel noonu dafa am barzaq, ay julit ñu génn àdduna dugg ci mbugalum barzaq, waaye ñu di leen ñu mbugal leen fa lu tolloog seen bàkkaar, daa di leen jéggal. Boolu bokk na ci xadis yi firndeel loolu, mooy xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Nee na benn waay daa génn àdduna, ñu suul ko. Yàlla ne malaaka yi dóoral leen ma ko 100 bolde. Nee na waaja tàllal Yàlla ay loxo, di ñaan, di saraxtu, di tinu, di tinu, ba Yàlla ne léegi 100 yi def leen ko benn bolde. Nee na bañ ko ko dóoree, taraayu dóor ba daa tax sa bàmmeelam fees dell ak sawara. Bi loolu amee nag mu ne comme ñaan naa ba ñu dóor ma benn bolde bi ñu ma dóor te Yàlla may na ma loolu, xaaral ma ñaan Yàlla lan laa def. Mu ne waaw Yàlla, lan laa def ba mbugal mii dal sama kaw? Nee na ñu tontu ko ne ko dangaa julli woon benn waxtu boo xam ne yoroo woon njàpp te yaa ko tey, xam nga ne yor nga njàpp, nga julli waale sans njàpp.
Ñaareel bi, dangaa romb ku ñuy tooñ di ko noggatu, nga man koo xettali, man koo dimbali, faale woo ko, nga dem. Loolu moo waral mbugal mii ñu la mbugal fii, te 100 bool de la waroon a doon, waaye Yàlla dimbali na la sa tinu, sa saraxtoog sa yërëmtalu ba jéggal na la ko, ñu dóor la ko muy benn. Ibnul Qayyim nee na ni mbugal moomu arrêté ci waa ji ci tinoom ak ñaanam, noonu la mbugalu barzaq mën a arrêté ci julit ci ñaan yi ko ay mbokk julitam di ñaanal. Mu dugg barzaq fekk fa duma yu tar, mbugal mu tar, xat-xat, waaye ay mbokkam di ko ñaanal ci ginnaawam ba mbugal moomu arrêté. Looloo tax Ibnul Qayyim rahimahullah ne wa qad yanqatiu anhu hada al adab bi du'ain aw sadaqatin, wala sarax suñ ko saraxeel, aw istigfaarin, wala jéggalu Yàlla buñ ko jéggalul ne allahuma agfir lahu warhamhu, aw sawaabi hajjin, wala aj buñ ko ajal bu boo xam ne kenn ci ay mbokkam, ay xaritam, ay xameem moo ko ajal, yéene ko ko. Mboolem daal jëf ju baax joo xamante ni mën nañ koo jaamoo Yàlla, Yàlla mën na koo nangul ci ginnaawu nit kooku, arrêté ci mbugalu barzaqam. Kon mbugal ma am na, mbugal moomu ñaari anam la: am na buy continuer ba yowmal qiyaam, am na buy dagg ci sababu yërmande Yàlla, wala sababu tinuk waa ji, wala sababu jëf wala ay ñaan yuñ ko ñaanal ci ginnaaw. Ñetteelu jàngale bi mooy mbugal moomu tar na tar boo xam ne nit mënu koo dégg sax, waxuma laa mu di ko dékku. Maanaam ñay nekk barzaq ñu di leen ko mbugal, Yàlla day am comme dee amul foofu, génn guru amul, mbugal ma day continuer, waaye lenn ci xeetu mbugal moomu doom aadama bu ko déggoon fii ci àdduna ci noppam day dee. Loolu moo tax yonent bi wax ci xadiisu Abi Saidin al Xudri, mu wax ne bu ñu tegee nit ci kaw jaatam, nee na ñu yenu ko di ko yóbbu, nee na bu doon nit ku baax la day wax qaddimuni qaddimuni, gaawe leen ma, ndax day gis xéewal bi koy xaar ci bàmmeelam. Mu ne waaye bu dee nit ku bon la, la muy wax ay mbokkam mooy ay waay fu ngeen ma jëme, fu ngeen jëme seen waa ji. Loola lay wax, loola lay yuuxu. Yonent bi teg ci ne sallallahu alayhi wa sallam yasmau sawtaha kulla shay'in illa al insaan. Nee na lépp lu Yàlla bind day dégg kàddoom boobu, yuuxu yooyu muy yuuxu naan ay waay fu ngeen ko jëme, fu ngeen ko jëme, fu ngeen ko jëme. Raawil xadis bi bëggul a féetale damir bi ci boppam, bëggul wax fu ngeen ma jëme, waaye néew ba lool lay wax, fu ngeen ko jëme, fu ngeen ma jëme. Nasallah salaamata wal aafiya. Ndax mbugal ma muy seen ci bàmmeelam, yonent bi ne lépp lu Yàlla bind day dégg yuuxu ya, nee na ba mu des doomu aadama. Mu ne walaw sami al insaanu la saaiq, bu ko nit déggoon day dee, du ko àttan. Mbugal moomu muy gis, yuuxu ya muy yuuxu, xoolal ka ñuy mbugal, ka gis mbugal ma, ay yuuxoom ya muy yuuxu kese mën a tax ki nekk ci àdduna fii tiit ba dee. Kon mbugal moomu nan la war a toll? Loolu bokk na ci xikma yi tax Yàlla nëbb jaam ñi mbugal moomu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñeenteelu tomb bi nag lislaam jàngale ko ci mbugalu barzaq, te muy tomb bi gën a yaatu ci mbugal moomu, mooy ne mbugal ma ca barzaq ay anam yu wuute la, ay façon mbugal yu bari la, ci ay tolluwaay yu wuute. Ndax barzaq dund bu gudd la, ay tolluwaay yu bari la. Mbugal ma fay amit ay xeetu mbugal yu bari la. Xeetu mbugal yooyu te bari lool, bu la neexee nga def ko ñaari étape rek yu mag. Xeetu mbugalu barzaq yi commencé Avant nit ki ruuwam di génn, yooyu continuer, continuer, continuer ba bañ koy teg ci bàmmeelam. Loolu benn tolluwaay la. Am na xeetu mbugalu barzaq yu bari yuy am ci intervalle boobu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu étape boobu passé, am na xeetu mbugalu barzaq yoo xam ne mu ngi commencé ba ñu suulee nit ki. Yooyu nag ñooy continuer ak moom ba yowmal qiyaam. Yooyu nag ñoom lañu defal chaîne, tudd ko, tudd ci lu mat 15 ci ay mbugal, ci ay tolluwaay yu wuute. Nasalullah salaamata wal aafiyata minha. Mbokk jullit ñi, bi jëkk ci mbugal yooyu mooy bughdu liqaa illahi wa kurhihi. Ki war a am mbugalu barzaq, ku sàggan, ku weddi Yàlla, ku ab naafiq, bokkaalekatu Yàlla, julit bu sàggan ci topp Yàlla, bari bàkkaar, li muy jëkk a jànkuwanteel ci xeetu mbugal mooy bañ gi ruuwam di bañ, bañ gi muy bañ ci xolam, mer gi muy mer keroog bi mu xamee ne dee rekk a des. Nit day toll foo xam ne day xam ne fii dee rekk a des. Commencé naa gis malaaka yi, commencé naa gis ay signes yu koy wóor ne day dee. Fii nag ku war a am mbugalu barzaq bu fi tolloo, bokk na ci li ko Yàlla y mbugale mooy mer bu muy mer, tiit bu muy tiit, bañ bu muy bañ dajeeg Yàlla, xol bu ñagas bu muy àndal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ki weddi Yàlla, naafiq, ki war a am mbugalu sa barzaq, bu demee bay sukuraat, nee na dañ koy won li koy xaar ci ay mbugal. Mu ne fa laysa shay'un akraha ilayhi mimma amaamahu. Nee na amul dara lu muy gën a bañ ca fa mu jëm, te par force mu dem fa. Xam nga foo xam ne danga fay dem ak mer, dem fa te bëggoo faa dem, forcé moo la fay yóbbu. Jëmu forcé boobu rek mbugal la. Nee na foofa fa kariha liqaa Allahi, day bañ dajeeg Yàlla. Mu ne wa kariha Allahu liqaahu, noonu tam la Yàllay mere su waree dajeeg moom. Yal nañu Yàlla musal ci luy sabab ak meram. Fii yow amatoo ku dul Yàlla, dara nekkatul sa kanam ku dul Yàlla. Àdduna boddi na la, wéq la, nga tàggoog xarit yeeg mbokk yi. Kooku nga war a dajal, sa xol fees dell ak bañ a dajeeg moom. Moom it mu jéppi la fa jéppi mën a yem keroog ba nga waree dajeeg moom. Loolu mbugal la muy am te fekk nit ki ruuwam génnagul. Ñaareelu mbugal mi ci tolluwaay boobu mooy malaaka yi war a jël si ruuwam, ni ñuy tare ak ni ñuy ñànge ak ni ñu dul ànd ak benn yërmande ci ni ñuy buddee aw ruuwam ci yaramam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne jaam bu kàccoor wala boo xam ne ab yéefar la, su demee ba mu war a dee, génn àdduna dugg àllaaxira, nee na ay malaaka yu tar yu ñëkk ay xar kanam, nee na ña nga yor ay sër, ay mouchoir yu ñagas yu jóge sawara, ci lañu war a lem ruuga. Nee na ñuy ñëw toog wër waa ji maddal basar, fu mu xool ci lu ko wër ba fi bëtam yem, malaaka yu mel noonu dong lay gis. Ñu tar, ñu rëy, ñu ñàng, ñu mer, ñu yàkkamtee jot heure ruuwam, génn ruuwam jot ba ñu jël ko def ci ñoom, def ci moom li leen Yàlla sant ci moom. Nee na ñoom ñoo koy wër ci boor bu nekk. Malakul mawt saa yuy ñëw di jël si ruu rek, Am na groupe bu muy àndal ci groupe malaaka yi. Bu dee ruu bu baax la, am na ñu muy àndal. Bu dee ruu ca kàccoor la tam, day am ñu muy àndal spécial ci ñooñ. Ñetteelu mbugal mi mooy gëdd ak tëkku yu ko malaaka yi tëkku ci tolluwaay boobu. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne bu demee ba heure génn ruwam jot, malakul mawti mooy ñëw toog ca bopp ba ne ko: yaa ayatuha nafsul xabiisa, uxruji ila saxatin min Allahi wa gadab. Yow ruu bu bon bii nekkoon ci àdduna ci mbon, kaay génn daje jeeg meru Yàlla ak sànjam ak ay dumaam. Nee na fatu farraqu fi jasadihi. Nee na ruu bi day tiit ba daa di tasaaroo ci biir yaramu waa ji, fu ndekk mu laqatu fa pour bañ a génn. Ñeenteelu mbugal mi mooy mettitu rocci ruu waa jooju. Moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisul bara bu gudd boobu, mu ne fa yantaziuha kama yantaziu safuud ay shawk aw alxadid alladi yushwa biha allahm min assuufi almablul. Nee na dañuy nocci ruuwam muy génn di ñettatati comme ni weñ walla ndëkk boo xam ne nii dafa lëmasoo ak wëttéen jaxasoog lu nooy, ñu koy rocc di ko génnee muy ñettatati di génn. Lenn ci yére yooyu wala wëttéen boobu sax day mujj ànd ak ndëgg wala kawar ga di génn. Nee na noonu la ruu waa ji mel ci yàppam. Kole bi muy kole ci yaramam ak tiit ak ragal ak bañ ba muy bañ a dem ndax xam la ca kanamam, day tax yonent bi nee na dogitu sidit ya ak dogitu yàpp ya day taq ci ruu googu buy génn. Loolu nga gis, Yàlla nee na ci Alquran day ànd ak ay duma ci tolluwaay boobu. Ruu boobu bañ bi muy bañ day tax malaaka yi di dóor, di tëcc yaram wi pour ruu bi mën a génn. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne walaw tara iz yatawaffa allazina kafaru almalaika yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum wa duuqu adab alxariq. Nee na boo gisoon keroog bi malaaka yi faat ñu sàggan ña, yéefar ya, nit ñu bon ña, nee na ruugay bañ, nee na malaaka yi di leen dóor di wëlbati, mooy yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Fu ruuga laqati ko dese fa rek ñu wëlbati ko dóor ko. Nee na wa zuuqu adab alxariq, ñu di leen mosal mbugalu lakk ci tolluwaay boobu. Yal nañ ci Yàlla musal. Juróomeelu mbugal mi, ruuga day génn di xesew xesewaay boo xam ne day ubale àdduna. Fu malaaka nekk ci àdduna, xesewaayu ruu boobu dala fay fekk. Moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne wa yaxruju minha ka antani riihi jiifatin wujidat ala wajhi l ard fala yamurruuna biha ala malain min al malai illa qaalu ma haza ruux alxabiis. Nee na ruu bi day génn ci yaram wi ànd ak xet gu ubale. Nee na malaaka yi taawu ruu boobu di dem ak moom du ñu romb benn mbooloo ci mbooloom malaaka yiy dox mission ci kaw suuf lu dul dañuy laaj ne lan ban ruu mooy ruu gu xesaw gi. Nee na malaaka yi tontu ne kii mooy ruuwu diw mu bon ma, diw mu sàggan ma, diw kàccoor ba, reykatu nit ba, naankatu sàngara ba, sàcc ba, jëwkat ba. Nee na bàkkaar yu bon yi mu doon def ci àdduna lañuy lim di ko ko dàkkantale ne mooy ruuwu diw moom. Juróom benneel bi mooy rëbb nag yu ko malaaka yi rëbb. Nee na fa yalanuhu kullu malakin bayna samaai wal ard. Mboolem malaaka bu nekk ci asamaan ak diggante asamaan ak suuf da koy rëbb. Nee na malaaka yi nekk ci asamaan tam di ko rëbb. Mbokk jullit ñi, xoolal lii xew ci génn gu ruuwu nit.
Mboolem malaaka yi Yàlla bind dañuy ànd di rëbb ruu googu. Juróom-ñaareelu mbugal mi mooy buntuy asamaan day tëju ci ruu boobu, amul benn buntu asamaan buy ubbeeku ngir ruu boobu. Bu ñu jëlee ruuwu jullit bu gëm Yàlla, dañ koy xel di ubbil buntu asamaan yi, asamaan bu mu romb malaaka yi tagg ko ba mu àgg juróom-ñaareelu asamaan. Bu dee ruuwu nit ku bon nag, du dugg asamaan. Bu ko malaaka yi jëlee taawu ko di dem di romb malaaka yu ñu romb ñu rëbb leen ba ñu àgg asamaan, dañuy fëgg, deesu leen ubbil. Ñu ne leen Yàlla nee na ruu googu du fi dugg. Ñoom la Yàlla wax ci Alquran, te bi yonent bi wax xadis bi dafa waxaale aaya bi ne laa tufattahu lahum abwaabu sama. Ñooñu lañu dul mos a ubbil buntu asamaan, ndax asamaan lu bon du fa yéeg, du fa dugg. Nee na Yàlla day daa di wax malaaka yi ne leen uktubu kitaabahu fi sijjiin fil ardi sufla, kii ruuwam delloo leen ko ca suuf sa gën a suufe, ca fa ñuy wax sijjiin, yóbbaale leen fay téere jëfam, ngeen tegaale ko foofu. Waaw, bu ruuwu nit ñu baax ñi di dem ba juróom-ñaareelu asamaan, ruuwu nit ñu bon ñi moom day dem ba fi suuf yam. Ndax loolu la yeyoo, yal nañ ci Yàlla musal. Jël nañ ruu gi, dencaguñ ko. Diggante biñ koy waajale, tàgge, sang, jullee, lan mooy xew ci mbugalu barzaq ci ku ko yeyoor, yal nañ ci Yàlla musal, mooy fa mu tëdd dañ koy won la koy xaar ci bàmmeelam, ci ay duma ak ay mbugal ak xeeti safara. Loolu moo tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi ñu romb léegi ne in kaanat gayru saaliha, ka ñuy robi di ko suuli, bu dee du nit ku baax, nit ku bon la, day yuuxu naan ay fu ngeen ma jëme, ndax day gis mbugal ma koy xaar. Ci la waxe ne baatam ñépp koy dégg ba mu des doom aadama, ndax su ko déggoon dafay dee, du mën a àttan lool. Kon fii mooy tënk mbugalu barzaq ci ku ko yeyoo, ci dépp bi ruwam commencé génn ba biñ koy teg ci kuusu bàmmeelam. Suñ ko suulee nag ci bàmmeelam, xam ngeen ne yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam dañ koy daal di delloo ab ruuwam, dañ koy daal di delloo ab ruuwam ba moom day jot a dégg tànku nit ñi di génn, nañuy tappet tappetee di dem ak seen dàll, loolu da koy jot a dégg. Ngeen bàyyi xel diggante boobu, diggante bu sew la ci dundu barzaq. Bokk na ca fi nit di toll nekk yowmal qiyaam ca barzaq, am lu ko Yàlla dégtal ci àdduna. Kooku den koy laal tuuti xaran yi mën nañoo nangu ku nelaw, waaye nag ku xaran moom. Ashahid, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari malaaka ñooy ñëw pour laaj ko. Gis nga ki war a am mbugalu barzaq, ba mu waree génn àdduna, na ko malaaka yu ñàng jël see woon ruuwam, naka noonu ki war a am mbugalu barzaq, ay malaaka yu ñàng, yu raglu, yu raglu, yu tiislu, yu mer, ñoom ñooy ñëw pour laaj ko ci barzaqam. Loolu jëmm loolu rek bokk na ci xeeti mbugalu barzaq. Jëmm ki lay laaj nekk ku raglu, ku la mayul dara, ku la dégluwul ci dara, koo xam ne jëmmam ci boppam mënoo koo dékku, dalay tàggaleeg sa sago soo jàkkaarloog moom. Nee na ñooy ñëw Laaj ko ne ko man rabbuk? Yonent bi alayhi salaam nee na waaj day wax haa haa laa adri. Mbokk yi, baatu haa la muy xaw a tollool mooy wëy wëy xaw ma li ngeen may laaj, xaw ma ko, wëy li ngeen may laaj xaw ma ko, wëy li ngeen may laaj xaw ma ko. Loolu mooy man rabbuk. Ñu ne ko waaw, ki Yàlla yónni woon ci yéen nag, xanaa kooku xam nga ko? Mu daal di waxaat la mu waxoon, jaar fa mu jaaroon. La ngeen may laaj dégguma ko, xaw ma ko, mënuma koo tontu, xaw ma ko. Dinañ koy laaj ci laaji barzaq, lan mooy téere loo doon jëfewoo, loo doon jàng ci àdduna, mu nekkoon sa téere booy jëfewoo. Laaj boobu nga gis moom la ñenn ñi remplacer, jël maanaa bi te mooy maa kitaabuk. Waaye baatu maa kitaabuka ñëwul ci sunna comme directement nii lafzan, waaye jëmmu laaj bi ñuy laaj waa ji téere ba mu doon jëfewoo di ko jàng, moo tax ñenn ñi tëgge ko noonu mubasharatan. Foofu it mu ne xaw ma. Malaaka yi ne ko yow de xamoo woon, toppoo woon ñi xam, laa darayta wala talawt, looloo moo dekkoon sa mbir, wax nga dëgg. Li ñu jublu ci étape bi mooy wone ne bokk na ci mbugalu barzaq jëmmu malaaka yi nga xam ne Yàlla dina ko yebal muy laaj ku sàggan ak ku yéefër ak kuy bokkaale Yàlla. Tabaan malaaka yi buñ ko laajee ba pare mu tontu façon tontu boobu, lañ koy wax mooy parel mbugal mu metti mu lay fekk fii. Nee na Yàlla daa di leen ne bàmmeelam bi, xam nga suuf ngay gis yow, waaye Yàlla day naan lalal leen ko ay laltuy sawara, ci lay tëdd, ngeen ubbil ko ay buntuy safara yoo xam ne mbugalu sawara day jóge safara di ko fekk fii ci bàmmeelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa yatiihi min xarriha wa sumumiha. Nee na ay tàngooru sawara ak ay mbugalam di jóge sawara di ko fekk foofu ci bàmmeel. Bokk na ci xeeti mbugalu barzaq ci tolluwaay yi mooy xataay bu bàmmeel bi xat. Moo tax yonent bi ne wa yudayaqu alayhi qabruhu xatta taxtalifa fihi adlaauhu. Dañuy xatal bàmmeel bi, bàmmeel bi da koy naj ba ay yaxam, ay yaxu faaram dafay roofalu. Loolu ab mbugal la ci tolluwaay boobu. Bokk na ci mbugal yooyu ci barzaq mooy dóor yu metti yu ñuy dóor ka fa nekk. Ginnaaw tàngoor wi, ginnaaw xataay bi, ginnaaw lëndamaay bi, day ànd ak ay dóor. Moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne summa yuqayyadu lahu ama asam abkam fi yadihi mirzabatun law duriba biha jabalun kaana turaban fa yadribuhu darbatan xatta yasira turaba. Nee na dañ koy daal di indil benn ponkal boo xam ne day yor bonne bolde boo xam ne suñ ko dóoroon ci montagne, nee na montagne ba day tas. Nee na moom la ñuy dóor waa ji. Nee na bu ko dalee day tas ba doonaat suuf, ñu daal di koy delloowaat na mu nekkoon. Mbokk jullit ñi, li nekk ci kanamu jaam ñi, yal nañ ci Yàlla musal ci ay tiis lu bari la, waaye liy xew ci bàmmeel yii lu raglu la, lu raglu la. Looloo tax yonent bi doon wax ne dee leen muslu ci mbugalu barzaq, dee leen ci muslu. Dóor boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jibee waa ji dana fa yuuxu yuuxu boo xam ne Lépp lu Yàlla bind dana ko dégg. Fii xam nga lu mu wax? Ba mu des illa saqalayn, ba mu des nit ak jinne. Bokk na ci xeeti mbugalu barzaq, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu jaareek nit ki fii, dañ koy nag jëmmalal ay jëmm, ay jëfam yi mu defoon fii ci àdduna, jëfam yu ñaaw yépp. Nee na day jékki rek seen benn waaju ñaaw ju doy waar, joo xam ne xet gu bon mooy gillee ci moom di ñëw. Moom fi mu toog day bañ waa ji balaa waajee yegsi, xet gi waa ji àndal da koy lor balaa waajee yegsi. Nee na bu ñëwee, li ko waa ji jëkk a wax mooy: abshir billazi yasuuk, na la wóor ne fii doo fi gis lu la neex, doo ko fi dégg ba keroog bi saa di taxaw. Loolu la koy wax. Nee na waa ji ne ko: waaw, yow la kan? Yow yaay kan? Yow mi may wax lii yaay kan? Nee na fa yaqulu: ana amaluk. Mu ne ko: man maay sa jëf ju bon yi nga doon jëf ci àdduna, man maa war a nekk ak fii yow, bokk ci xeeti mbugal yi la yàllay mbugale. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li ñuy mujjee wax waa ji, comme ni mu ñëwee ci xadiis yi, mooy bu lii yépp rombee, dañ koy ubbil benn bunt, ne ko xoolal fële. Nee na mu daal di fay xool, jàkkaarloog aljanna. Nee na ñu ne ko fee moo doonoon sa kër ci aljanna, foofu la la Yàlla préparé loon. Comme nag jëf nga jëf waa sawara, kër googu keneen a fay dëkk, waaye dootul doon yow. Gis nga lii day yokk mittital waa ji ci kaw ay mittit, ndax won bañ koy won la ko échappé. Noonee lañuy jaar ak jullit ci étape yi yëpp, muy am ay xéewal, di am ay xéewal, di am ay xéewal, ba fi malaaka yi mujjee wax ak moom ci barzaq, dañ koy ubbil buntu sawara, ne ko xoolal. Mu xool, gis benn kër ci sawara, ñu ne ko foofu moo nekkoon sa kër, waaye comme góorgóorlu nga, Yàlla defal la tawfiix, nga jaamu Yàlla ba texe, kër googu keneen a fay dëkki, waaye du mos a doon yow. Loolu bokk ci ay xéewalam moom ci barzaq. Kii nag lii day bokk ci ay xeetu mbugalam ci barzaq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na tam ci li ñuy mujjee wax ki amee mbugalu barzaq, mooy bu étape yi yëpp passé, yi yëpp mu romb ko, war a dëkk ak mbugal moomu. Abu Hurayrata nettali na ne yonent bi alayhi salaam nee na malaaka yi dañ ko naan: nam kama yanaamul manhuush, tëddal fii nga mel ni ku tëdd ci kaw ay jaan ak ay jiit ak yuy màtte. Maanaam doo wëlbatiku benn côté lu dul dana am lu la màtt, doo def nenn lu dul dana am benn façon mbugal boo jànkuwanteel. Lii, mbokk jullit ñi, lenn la lu tënku ci mbugalu dund boobu di dund barzaq. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñu dese ab tomb bu ba taxam ci tolluwaay bi, mooy lan mooy waral mbugalu barzaq. Ndax la chaque ne kenn du dégg xeetu mbugal yi ak yu metti yi ak yu raglu yi lu dul di nga xintawoo ak ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci. Li gën a am solo nag Ci lu jullit xam pour mucc ci mbugal mi mooy xam yi koy sabab ngir nga mën koo moytu. Soo ko moytoo, góorgóorlu ci lu baax, ndimbalu Yàlla ñëw, Yàlla mën na la cee musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu la neexoon, mbokk jullit ñi, nga ne en global, bi ixtisaar, lépp luy bàkkaar, lépp luy lu bon day sabab mbugalu barzaq. Loolu mënoon nga ko wax, waaye nag dafa am ay jëf ju Alquran ak sunna teg baaraam. Yonent bi da daan faral di tudd mbugalu bàmmeel, wax ne li tax ñu koy mbugal waa ji mooy lii, lii la def ak lii. Yooyu nag lañ am yu ñu jukki pour taxaw ci. Bi jëkk ci yooyu, mbokk jullit ñi, mooy weddi Yàlla. Bi Yàlla mbugalee waa kër Firawna te labal leen, dafa ne ñoom ñooñu nag annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya, dañ leen di xel di lakk suba ngoon ci seen barzaq ba bi yowmal qiyaam di taxaw. Yàlla wax ci suratul An'am ne walaw tara id zalimuuna fi gamarati l mawt, ay boo gisoon fi tooñkatu Yàlla yi di tolloo ci sukuraatu dee. Mu ne wal malaikatu baasitu aydihim, nee na malaaka ya tàllal seeni loxo, ay bi darb, ci ay dóor yuñ leen di dóor, di leen wax ne axrijoo anfusakum, gaaw leen na seen ruu génn. Teg ci ne leen al yawma tujzawna azabal huun, tey lañ leen di fay mbugal mu leen di doyadal, bi ma kuntum taquluuna ala Allahi gayra al xaq, ci ni ngeen nekkoon ci àdduna di waxal Yàlla lu dul dëgg, wa kuntum an ayatihi tastakbiruun, ngeen doon rëyloo topp ay aayaam. Kon tooñkat yi fii ñiñ fi jublu, jullit dinay tooñ, yéefar dinay tooñ, waaye jeexitalu aaya bi moo wone ne yéefar yi lañ ci jublu, ngir ñoo doon rëyloo topp aaya Yàlla yi, ñoo doon waxal Yàlla it lu dul dëgg. Mboolem jullit itam buy rëyloo topp aaya Yàlla yi ak di waxal Yàlla lu dul dëgg, loolu mooy doon sa pay. Ak naafiq bu kéefër waral di waral mbugal barzaq, naafiq itam daf koy waral. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne wa mimman xawlakum min al arabi munafiqun wa min ahli almadinati maradu ala annifaq laa taalamuhum nahnu naclamuhum sanucadibuhum marratayn summa yuradduuna ila adabin azim. Yonent bi Yàlla ne ko am na ci fii ci Medina ay naafiq, li wër Medina it am na ay naafiq ñoo xam ne xamu leen leen, waaye Yàlla xam na leen. Yàlla nee na ñooñu sanuadibuhum marratayni, dinaa leen mbugal ñaari yoon. Boroom xam-xam yi nee na ñaari mbugal yooyu mooy mbugalu àdduna ci lislaam bi yokku par force, ak ñu jareeg julit ñi, julit ñi dóor leen ak seeni jaasi ci xeex yi bu ñu ànd ak yéefar yi, ak mbugal mu méttee méttee métti ci barzaq. Nee na nag su loolu yépp paase, suma yuradduuna ila adabin azim, dañ leen di yóbbu nag ci mbugal mu gën a tar loolu, muy mbugalu yowmal qiyaam. Bokk na ci liy waral mbugalu barzaq mooy bañ a bàyyee xel sobe saw, sobey saw, bañ koo bàyyee xel ci anam yu bari. Booy saw muy tës di delluwaat ci say yére, walla doo raxas palaas bi saw yi génnee. Loolu dina waral mbugalu bàmmeel ci ab julit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tanazzahu min al bawli, dee leen bàyyee xel sobe Saw. Mu ne fa inna ammata azab al qabri min al bawl. Bari na ay xeetu mbugalu bàmmeel yoo xam ne sobey saw yu ñu bàyyeewul xel, nit toppatoowul boppam, nu nekk ay sawam di tese noonu ci kawam, bu bàyyiwul xel, bu nekkee ci wanag du yor ndox wala mu ferlu wala mu fomp wala yu ko niru. Yonent bi ne bàyyi leen ci xel, ndax bari na ay mbugalu bàmmeel yu muy waral. Bokk na ci liy waral mbugalu bàmmeel mooy rambaaj. Moom bokk na ci bàkkaar yonent bi tudd ne day waral mbugalu bàmmeel. Loolu sax na ci xadis Ibnu Abbas, mu ne yonent bi alayhi salaam daa romb ñaari bàmmeel, mu ne innahuma la yuadabaan, ñaar ñii de ñu ngi leen di mbugal ci seen bàmmeel. Mu ne wa maa yuadabaani fi kabirin, te mbugalewuñ leen ci mbir mu rëy mu jafe woon a bàyyi. Liñ leen di mbugale nii du woon lu rëy lu jafee bàyyi. Mu ne amma ahaduhuma fa kaana laa yastatiru min al bawl, kenn ki daawul fegu ci ay sawam. Mu ne ci beneen riwaaya laa yatanazzahu min al bawl, du moytu rek ay sawam. Mu ne wa ama al axar fa kaana yamshi bin namima, keneen ki nag da doon dox ci ak rambaaj, te mooy jaxase nit ñi. Dinaa taxaw ak ñaari mbir yi bi aju ci saw yi. Taxawaay bi ma ciy taxawaat mooy wax ne ñi Yàlla nattoo feebaru salas, te mooy saw yuy génn ci lu dul seen teyeef, ñooñu dugguñu ci lii, ndax ñoom saw yooyu aslan Yàlla da leen koy baal ba dootul toj seen njàpp. Kon loolu taxul ñuy wax, ñu xam ko ci lu aju ci saw yi. Ci lu aju ci rambaaj nag, mbokk jullit ñi, mbooleem kàddu goo xam ne man nga koo toxal ci nit mu waral xol bu ñagas bu muy am ci mbokk jullitam boobu, kooku toxal ko ci moom xeet la ci xeetu rambaaj yi. Moo tax soo waree yëkkati turu nit jëme ko ci nit, na nga analyser bu baax loola lan la war a jur seen diggante après. Soo ko moyluwul rekk di nga dox ci rambaaj lu bari te doo ko bàyyee xel. Lu rëy la, waaye lu gaaw a am la, lu jafee mucc la jamono ji nit di bari lu muy wax ci nit. Ñetteelu bàkkaar wala ñeenteel bi waral mbugalu bàmmeel, defe naa mooy juróomeel, mooy jëw. Jëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisu Anas Ibnu Malik, al imaam Ahmad soloo ko, mu ne romb naa guddi gi ma Yàlla rañaanalee ci asamaan. Rañaan nga yonent bi daa dem sawara gis ko, gis àjjana, romb tam ñu bari ñu ñuy mbugal ay mbugalu barzaq. Mu ne keroog bokk na ci ñi ma romb mooy ay nit ñoo xam ne dañoo am ay we, Yàlla da leen a saxalal ay we yoo xam ne wewu përëm la. Nee na ñuy xotti seeni yaram, di xotti seen bopp ci seen weyu we yooyu. Nee na ma ne Jibril, ñii ñan la? Nee na mu ne ma haulaai allazina yakuluuna luhuma annaas wa yaqacuuna fi acraadihim. Ñii mooy ñi nekkoon ci àdduna di tàbbi ci deru nit ñi, di leen jëw. Nee na ñoom bu ñu deewee façon mbugal mii la leen Yàlla di mbugal.
Ñuy dagg seeni yaram. Al jazaau min jinsil amal. Ni ñu doon xottee yaramu nit ñi ci àdduna ci seeni làmmiñ, noonu la leen Yàlla y mbugale ci ay wey yu mu leen di defal, ñu ciy xotti seeni yaramu bopp ci barzaq. Yal nañ ci Yàlla musal. Beneen bàkkaar bi di waral mbugalu barzaq mooy fen. Loolu wax nañ ko ci bi ñuy indi dalil ci mbugalu barzaq yi continuer ba yowmal qiyam, ci xadis boobu di gént gu gudd gu yonent bi géntoon, ànd ak ñaari malaaka dem ci benn suuf, gis fa benn waay bu toog, kenn nanga ko tiim di xotti ay ŋaamam. Bu xottee bii pare dem ci bële, balaa bare ci bële bii mel na mu meloon. Mu daadi laaj malaaka yi ne ko nañ dem, dinañ la wax. Mu rombaat koo xam ne dafa tëdd, benn waay tiim ko ab xeer bu mag di ko dóor ci kaw boppam muy toj, muy dem di jëliwaat xeer wi, balaa ñëwaat fekk waa ji bopp bi mel na mu meloon, mu jël xeer wi dóoraat ko ci kawam. Yonent bi ne lii lan la? Malaaka yi ne ko nañ dem, danañ la wax. Ashahid, xadis bi ba muy jeex, malaaka yi àndoon ak yonent bi dañ koo wax ne waa ji nga gis ñuy xotti ay ŋaamam mooy waa ji daan fen ci àdduna. Beneen waa ji ci xadis bu gudd bi nga xam ne kenn koy tiim di dóor di toj bopp bi, bi melaat na mu meloon, ba ko yonent bi laajtee def ko ne kii mooy ki doon xam jàng xam Alxuraan ba xam ko ràññee ko, waaye du ko jëfe. Moom mii nii lañ koy mbugale ila yawmil qiyaama. Bokk na ci liy waral mbugalu bàmmeel mooy digal nit ñi lu baax te doo ko def yow ci sa bopp. Yonent bi alayhi salaam wax na ci xadiisu Anas boobu ñu wax léegi, nee na gis naa guddi ga ma Yàlla rañaan loowee ay nit ñu ma romb ñuy dagg seeni tuñ ci ay ciseaux sawara. Nee na ma laaj yonent bi, mu ne ko ñii ñooy alxutabaau min ummatik ya'muruuna annaasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluuna alkitaab. Lii mooy say waxkat yi daan wax ak xeet ya, di wax ak nit ñi, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, te ñoom ci seen bopp jëfewuñ ko. Ñoom la ñuy mbugal nii, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci lii waral mbugalu bàmmeel, mbokk jullit ñi, mooy dog bés ci weeru koor te tey ko. Loolu nag day amee ci forme yu bari, ci topp sa bakkan. Dégg moos ñu ne weer wi feeñ na ci mbooloo mu bari, nga toog naan man amaguma ndigal, wala topp sa bakkan, bànneexu bakkan ci dog. Ala kulli xaal, dog ci weeru koor ci kaw anam boo xam ne yaa ko tey ngir topp sa bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla won na ma ay gaay ñu ñuy mbugal ci benn fuur boo xam ne fuur bi day takk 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 ba sawara si yëkkati leen ba ñuy waaj a génn ci buntu fuur wa, waaye sawara si bëppaat. Nee na ñu delluwaat. Nee na ba ma laajtee ñii ñan la, dañ ma ne humu lazina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, ñii ñooy ñi daan dog ci seen koor balaa heure dog bay jot. Loolu nag ëmb na mboolem kuy dog ci weeru koor te tey ko. Lim nañ ci liy waral mbugalu barzaq mooy njaaloo.
Waaye tam lekk riba, lekk riba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla de koo won ci xadis bu gudd boo ma doon wax léegi, benn waa juy féey ci biir dexu deret, di ci féey rek bëgg a génn. Saa yu ñëwee bay génn, kenn nga taxaw ca pegg ba, da koy sànni ab xeer, xeer bi day dugg ci gémmiñam, xeer boobu moo koy delloowaat ca diggu dex ga. Nee na ba ma laajtee ki ñuy mbugal mbugal mu rëy mi kan la, nee na malaaka bi daf ma ne ñii ñoo daan lekk riba, ñii ñoo daan lekk riba ci àdduna. Bokk na ci liy waral mbugalu barzaq mooy deewaale bor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaaba ñëw na bu ñuy wax Saad ibnul Atwal, ne ko sama mbokk mee génn àdduna de dafa génn àdduna bàyyi fi njaboot, ma bëgg a jël alal ji mu fi bàyyi séddale ko njabootam. Yonent bi ne ko sawaa jooju, sa mbokk moomu, laggal nga dem feyal ko ci ay borom, ma nga ñu tëj, téye ko, yeew ko ngir ay bor yu mu amoon ci àdduna. Loolu la ma Yàlla woon ci moom, kon demal nga feyal ko ci ay borom. Saad nee na ma dem di fay, di fay, di fay ba jàpp ne fay naa ñëpp. Ma ñëwaat ci yonent bi. Yonent bi ne ko ndax fay nga ñëpp? Mu ne ko waaw, ba mu des benn jigéen bu wax ne yoral na ko bor. Ma laaj ko fan lañ ko bind ak ku ko seede, amu ko, kooku dong laa fayul. Yonent bi ne ko demal nga fay ko, wax na dëgg, waa ji yoraloon na ko bor. Mu daal di dem fay bor boobu. Gisoo yonent bi alayhi salaam wax ci benn xadis ne ku dee ci jihaad dara du la mën a teree dugg aljanna, mu ne lu dul bor boo amoon te fayoo ko. Moo tax bor bii ñuy xeeb ay mbiram lu mat a bàyyi xel la ci fay ko. Sàcc. Benn waay yonent bi dénk na ko bagage jullit ñi, ndeke da cee jël benn mbir mu ñàkk solo. Ci xare boobu benn fett bu ñu tiire, kenn xamul fu mu jóge, ñëw dal waa ji, waa ji génn àdduna. Saxaaba yi ne ah, kii day ñee nañ ko. Yonent bi jox la ab liggéey, jox la service, nga nekk ci ba dee fekk la ci. Kii day ma nga aljanna ci li ñu jàpp. Yonent bi ne leen déedéet, ma nga ñuy mbugal ci biir bàmmeelam ci benn yére bu ñu sàcc, bu mu sàccoon ci alalu jullit ñi ñiñ ko dénkoon ne ko garde ko, mu sàcc ci benn yére, bàmmeelam a ngay jër-jëreeg sawara ci yére boobu. Mbokk jullit ñi, xoolal ab saxaaba yonent bi, ku yonent bi jox service mu nekk ci, mu jële noonu lu tuutee noonu ci alalu jullit ñi, mu waral mbugalu bàmmeelam. Kon kii sàcc alalu nit ñi ci anam bu gën a flagrant nii, lan mooy li koy xaar ci bàmmeelam? Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk jullit ñi, lii musalaate ci mbugalu bàmmeel mooy tënku ci lu baax. Yonent bi nee na bu nit génnee àdduna, balaa malaaka yee koy laaj di ñëw, ay jëfam yu baax, julli mooy taxaw ca bopp ba, koor ñëw, azaka ñëw, ñoo koy wër. Malaaka yi ñëw, fu ñu jaar rek jëf yooyu ñoo ko naan doo jaare ci ñun pour fitnaal suñu waa ji, ndax ku ñu fonkoon la. Kon jëf yu baax yépp kaaraange la ci mbugalu bàmmeel. Di ñaan Yàlla musal la ci mbugalu bàmmeel comme ni ko yonent bi santaane. Baril ko. Loolu yonent bi daa bëgg ñu baril ko, ba dafa ñëw ci ñaan yi nit di ñaan ci taayam bu mujj, mooy allahuma inni auzu bika min adabi jahannam wa min adabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasihi dajjal. Looloo tax yonent bi doon wax dee leen muslu ci mbugalu bàmmeel. Ba ca des mooy di jàng suuratul mulk. Saxaaba yi nee na Saar woowu yonent bi def ñu ko bari loon lu muñ koy dénk ba dañ ko daan tudde al munjiya, saar wi musalaate ci mbugalu bàmmeel. Su ko nit di jàng, sunna la nit di ko jàng guddi gu jot, rawatina suy tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na luy musalaate la ci mbugalu bàmmeel. Allahuma inna nauzu bika min azabi jahannam wa min azabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Allahuma taqabbal siyamana wa qiyamana waj'alhu kaffaratan li zunubina wa rif'atan li darajatina wa sababan li layli ridwanik ya arhamar rahimin. Mbokk jullit ñi, lii moo yemboon ci tomb bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu xam-xam bu jariñe, bu ànd ak jëfe, te Yàlla musal ñu ci lii ñu doon waxtaane muy mbugalu bàmmeel. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, xanaa rek sant suñ Borom tabaraka wa taala ci xéewal bu màgg bi nga xam ne defal nañu ko. Mooy waxtaan wi tàmbali na, ñu déglu ko ba mu jeex. Foofu nag amul commentaire liñ ciy def, xanaa ay ndénkaan yoo xam ne dañ koy dénk suñu bopp, di ko dénk ñépp. Delluwaat ci li nga xam ne mooy Alquranul Karim, dellu ci waxi suñu Borom subhanahu wa taala. Liñ fi wax ñun ñépp ñoo ko déggandoo. Lu mel nii nag ku ko dégg, liñ lay wax mooy li Borom bi tabaraka wa taala wax: alam ya'ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq. Xanaa jotul ci ñi nga xam ne ñooy way gëm yi, seen xol tooy ci gëm Yàlla subhanahu wa taala ak li fi wàcc ci dëgg. Li mu wax lépp dafay delluwaat ci li nga xam ne mooy texte Alquran yi ak xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon jot na sëkk suñu xol war a tooy nag ci gëm Yàlla. Te ay fa mu jeexe mooy Yàlla daf ñu wax ne bu ñu toppandoo ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, ñi nga xam ne dañoo sori seen diine, sori la nga xam ne seen yonente doon na ko wax, loola wowal seen xol ba nga xamee ne ñoom li ñuy wax ci muy bàyyi ko ci Yàlla, loolu mënuñu ko dégg, mënuñu ko gëm. Loolu bu mu ñu dal, suñu xol na tooy, suñu xol na dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy lépp loo xam ne pas-pas la bu yàqu, rawatina lu jëm ci wàllu barzax, pas-pas yooyu dafa jot nag léegi ñu sànni ko, teg ko fële, te gëm li nga xam ne mooy Alquran, gëm li nga xam ne mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xam ne mooy dundu barzax. Ndax kenn mënu la ci wax lenn lu dul li mu jëlee ci Alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yàlla moo xam lu fay xew ak yonentaam, Yàlla moo xamal yonent bi. Kon lu la ci waaye mën a wax ci lu moyoo ak ñaar yooyu, xamal li lay wax ay neen la. Kon jot na sëkk ñu sànni mboolem pas-pas bu aju ci loolu, mu nekk pas-pas bu wér boo xam ne dëppoowul ak Alquran, dëppoowul ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen tomb bi waat mooy góorgóorlu ci ay jëf yu baax, góorgóorlu ci ay jëf yu rafet, jëf yi nga xam ne moom lañ tuddee al amal as-saaliha, yi nga xam ne suñu Borom da ko yoonal ci ñun, ñu góorgóorlu ci. Ndax gis ngeen léegi la wax ne say jëf moo ñëw taxaw wër la. Kon loolu dañ cee war a góorgóorlu bu baax, moytu lépp loo xam ne itam mooy Yàlla la. Ndax balaa muy wax sabab yi, tënk na ko ne la mboolem bàkkaar sabab la ci azabul qabr. Kon moytu ñaawteef yooyu ak mooy Yàlla yi lu jaadu la. Beneen bi waat mooy sori it mboolem sabab yi nga xam ne tudd na ko, nga xam ne teg nañ ci baaraam wax ne lii day waral mbugalu bàmmeel. Sabab yooyu itam nu moytu ko. Nu xam ne kon lislaam mooy li nga xam ne moom mooy li ñuy orienté pour ñu am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala.
Ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Loolu nag mënuñu ko am lu fekk delluwuñ ci Alquran, delluwuñ ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon foofu rek lañ mën a jëlee, mënuñ jëlee feneen. Keneen ku ñu mën a wax bu jëlewul foofu wax mënul wér. Kon loolu foog ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel thème bi. Loolu mooy njëriñu thème bi, mooy buñ ko dégloo ba pare rek, suñu jikko yi war na soppeeku, suñu doxalin war na soppeeku, suñu pas-pas yi dund barzak war na soppeeku, ba ñuy jëf-jëf yoo xam ne ëllëg buñ àggee foofu duñu yëg lenn loo xam ne safaan la. Kon loolu rek lañ bëggoon wax ci tomb boobu. Ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla sàmm ko, Yàlla Yàlla bindal ko tiyaabu yu bare bari, macha Allah, defal ko ñu fi teew it, Yàlla teg ñu siraatul mustaqim, ba itam mu musal ñu li nga xam ne mooy mbugalu bàmmeel, mbugalu barzaq.
Amiin yaa
Su ko defee, incha Allah, mu des ñaareelu xaaj bi. Bu fekkee ne am na ay laaj, incha Allahu taala, ñu ubbi buntu laaj bi. Bu fekkee balaa julli di jot, ñu daal di dugg ci buntu boobu. Ku am question rek mën na ko indi, incha Allahu taala. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.